Ey, ma ne Ousseynou nga ne lan wóolu nga sa bopp ndax am nga ñaanu ndey ak baay, waaye lii di GCM daal moom dafa judd, maanaam Général Construction Métallique, mu nga nekk ca rue 39 angle Blaise Diagne ca Médina. Kan xanaa directeur général ba danañ ci ñëw bale la ci ay xewam, ci léppi xew-xew. Man ne day defar ay buntu garage, ay buntu kër, ay palanteer, ay garde corps, balcon, rampe escalier, escalier en fer, aluminium, fer forgé, location kër, grille en fer, maanaam daal léppi fer ak léppi aluminium boo ko soxlaa, waaxul dem ca GCM. Bu mu la bett, rue 39 la nekk, angle Blaise Diagne, foofu yomb naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi seetaan Salam TV, ñu ngi leen di nuyu. Waaye mën na nekk dañu bàyyee xel, ñu ngi leen nuyu, di la jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaan ñi feebar suñu borom subhaanahu wa taala may leen wér, di ñaan ñi nekk ci prison yi suñu borom subhaanahu wa taala teggi leen ci yoon boobu ba ñu ñibbiwaat seeni njaboot. Ñu ngi nuyu waa commune de Ngoundiane, tàmbale ko rek ki nga xamante ne mooy le maire Mbaye Dione. Li tax nag ñu njëkkee foofu, jotaay bi foofu la jëm. Tey ñu dalal promoteur bu mag ca commune de Ngoundiane, waaye tam ca commune de Tassette, di nuyu le maire Mamadou Thiaw ak mboolem kilifa yi foofu ca commune de Tassette, bàyyiwuñu kenn. Ñu dalal Ousseynou bu Mbousnakh Production, mu war a am événement bu mag le lendemain de la Tabaski wala ca Ngoundiane. Loolu waral nag tey ñu toog ak moom ngir ñu def message jëmale ko ci bés boobu, mu indi ci ay leeral ci amateurs yi war a ñëw, waaye tam ñu indi ay leeral ci mbër yi ak ñi war a ànd ak ñoom, waaye tam ak mboolem rek daal bés boobu yaa ngi koy waajal. Ñu war a ànd ak Ousseynou tey fii ci Salam TV ngir rek ñu waxtaane lamb ju mag boobu nga xamante ne Cheikh Niang bu écrit Mbour Bombardier moo war a bëre ak George Bush bu écrit Badajon, muy combat bu am solo ak yeneen combat nag yoo xamante ne combat yu neex la war a doon foofu ca Ngoundiane, incha allahu taala. Ousseynou, maa ngi lay nuyu.
Waaw salaam, maa ngi lay fay, di nuyu waa Salam TV yépp, di nuyu waa Mbusna, waa Ngunjaan, waa Jaag, waa Mburwaay, di nuyu monsieur le maire Mbaye Dione, di ko ziare bu baax, di nuyu waa Mbusna Production, staff bi yépp maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare bu baax a baax, di rafetlu sa teewaay fii. Vraiment am na solo lool vraiment.
Jaajëf Ousseynou, nuyoo bi mat na, matale na. Ñu ngi nuyu waat encore une fois axlu làmb yépp ci bés bi nga xamante ñu ngi koy waajal. Ousseynou, foo tollu ci waajtaayu bés bi nga xamante ne lendemain Tabaski la, c'est bientôt?
Waaw, presque ñooy ci finition bi vraiment, ndax vraiment mën naa la wax maanaam lépp mat na. Waaw, programme bi moom vraiment gars yi jàpp nañ ci bu baax a baax, wax dëgg Yàlla sori nañ ci lool vraiment. Xam nga programme bi nga taxawal presque un mois, soo demee ba moins 3 jours, moins 4, vraiment lépp dafa war a mat. Vraiment liñ ci waroon def yépp ak liñ ci waroon dox yépp dox nañ ko, macha Allah.
Ousseynou, loo ñu mën a fàttali ci doxalin làmb ji tey, fan nga ci toll, li nga ci waroon a def yépp ci ay kayit ak lépp, ndax instant yemb na?
Waaw, lépp yemb na, ndax lambu arène, première fois balaa ngay def dara da ngay dem CNG. Waaw, nga régulariser say combat, joxe frais d'organisation, joxe kii reliquat mbër yi, def lépp daal. Vraiment loolu yëpp Yàlla dimbale nañu, loolu yëpp finaliser nañ ko, pare na.
Combat bi ngay tëgg mu nekk combat bu am solo di diggante Cheikh Niang bu écrit Mbour ci nekk ca Bombardier ak George Bush nekk écrit Badajon. Combat bu mag la, combat bu am solo la, mën nañu wax l'expérience face à la jeunesse la. Sécurité bi, fan nga ci toll?
Waaw, sécurité bi lépp mat na, ndax képp ku ñëwoon suñu lamb ji passé, lambu Ngunjaan bi passé, diggante sax ña ak Sangu Njaan, li fa nekkoon gis nga ko. Képp ku fa ñëwoon, li fa nekkoon gis nga ko. Liñ fa wàcce woon ci sécurité, yaakaar naa li ëpp loolu la ñuy wàcce waat ren ci Tabaski bi, ndax Tabaski bi lamb ji dafa war a ala daw mi, ndax bés bu rëy la. Soo taxawalee bés bu rëy nag, dangay jël sa matuwaay yépp.
Wax dëgg Yàlla, jël nañ matuwaay yépp, sécurité bi mat na. Vraiment képp ku fa ñëw di nga ñëw ci jàmm, dem ci ñib si wa ñibbiwaat ci jàmm vraiment, ndax loolu mooy suñu objectif tamit, loolu lañ war a def. Ndax soo wooyee ay doomu aadama moom, xale ak mag, vraiment dangaa war a jël sa matuwaay yëpp, sécurité bi doy vraiment. Loolu yëpp wax dëgg Yàlla féete na boor.
Ousseynou, sécurité bi yaa ngi koy bàyyi xel, waaye ginnaaw Cheikh Niang ak George Bush, ndax mën nga ñu fàttali ñi lay seetaan combat yi nga teg foofu yëpp ak lan ngay wax mbër yi d'abord, ginnaaw bi nga fàttali ñaata combat nga teg?
Waaw, Cheikh Niang ak George Bush ñooy grand combat bi, di combat bu doy waar. Wax dëgg Yàlla, combat bu neex, combat bi amateur yi yëpp di waxtaane. Waaw, ñu teg ci Caatu Mbambara ak Mayo Korsar. Combat boobu rek grand combat la. Combat boobu rek grand combat la, boobu rek doyoon na grand combat, ndax Caatu Mbambara bu ren a mbus na lendemain Tabaski Korité, grand combat moog Yanda. Mais soo xoolee ñetti grand combat lañ tegale ci benn journée. Waaw, teg ci Jël Dem ak Plaignant. Waaw, muy drapeau Iliman Diouf. Waaw, Caatu Mbambara ak Mayo Korsar, drapeau Falen Family. Waaw, ñu tegaat ci tamit Maduka ak 5 heures du matin, combat bu doy waar, combat boo xamante ñëpp a koy waxtaan vraiment. Waaw, ñu doliwaat ci beneen combat muy Mbin Caajoon bu dëkk Mburwaay ak Mbalka bu dëkk Ngente, ndax kooku moom vraiment Mbalka moom miin nañ ko, ndax tegal nañ ko ñaari journée, bii mooy troisième combat. Waaw, ñuy waat Maysa Wali Jon ak Angola bu jàgg.
Combat bu nar a doy waar.
Combat bu doy waar, ndax comme.
Ne woon na ko dama la yóbbu Angola.
Waaw, loolu la ko wax ci jour signature bi, ndax soo xoolee ñun vraiment dañuy topp mbër yi quoi, dañuy xam combat yu neex ak tamit combat yoo xamante ne ñoom ay naataango lañ, ndax sooy tëgg lamb moom yoon la nga xamante ak gaay yi, nga xam ni combat yu neex ngay topp mbapat yi, di dem entraînement comme ñoom, xam ne ñi ay naataango lañ vraiment. Loolu moo tax ñu mën a génne combat yooyu vraiment.
Donc tey ñu gis ne taxawal nga ay combat yoo xamante ne Ngoundiane ak li ko wër ñu ngi koy waajal, waaye ñu gis ne Mbousnakh Production staff ay ndaw lañu, waaye dañ jël bés yooyu jagleel ko ay ndaw. Kan nga tuddee bés bu mag boobule?
Waaw, dafa desaat ñaari combat sax, ndax combat yi huit combat la.
Ah, huit combat la.
Huit combat la, des na 72 kilos ak bébé Omo. 72 kilos Mbousnakh lay ware, boobu Omo cangaay. Mu des R19 ak Tidiane Faye. Waaw, muy huit combat. Waaw, di nag di bés bu mag boo xamante ne vraiment dañ jël grand combat bi tudde ko monsieur Modou Ñing, mu président mouvement Teranga.
Modou Ñing bu mouvement Teranga.
Mouvement Teranga.
Xale bu yaru.
Dëgg Yàlla, nit ku baax, nit ku oyof, nit ku yëg doomu aadama. Wax dëgg Yàlla. En tout cas daal bés baa ngi noonu, ñu ngi woo ñëpp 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 ñëpp, ndax bés bi kiñ ko tudde rek royukaay la, royukaay la ci tund bi vraiment.
Modou Ñing ñu ngi koy nuyu au passage, di nuyu waale waa mouvement Teranga ak waa Ngoundiane yëpp, ndax Modou Ñing ñun xam nañ ko, nit ku yaru la, nit ku bëgg jeunesse bi la, nit kuy encourager ndaw ñi ci seen activité. Kon yaakaar naa ne bés boobu ku fa ñëw yar ak teggin nga war a wone, ndax dafa war a bés bi da war a wuyu boroom.
Wallaay, ku fa ñëw moom da nga war a wone yar ak teggin, ndax ki ñu tudde bés bi moo tax. Tamit waa Mbousnakh Production tamit ci loolu la ñuy dax, discipline, yar ak teggin, ndax ñooñu moom bëgguñu daray coow, dañuy liggéey lu ñuy liggéey, noppi jàpp seen njàmbur. Vraiment ci tànka yooyu lañ nekk, ndax ay ndaw lañu rek, dañuy door a commencer, mënuñu dara, xamuñu dara. Di woo ñëpp tamit ñu ñëw jàpp ci Mbousnakh Production, ndax Mbousnakh Production jógul pour lambu événement kese. Waaw, nekkul pour lambu événement kese, ndax soo xoolee suñu première sortie, parce que defuñ ko si Iba Mar Diop, arène nationale lañ koy defee, ndax nit di door a ñëw Dakar dem arène nationale, xam nga ne loolu yombul. Vraiment gars yi jàppale ñu bu baax a baax, di nuyu au passage Mamadou Thiaw, wax dëgg Yàlla di suñu nit ku baax, suñu xarit, suñu maire, mu nekk nit ku baax, wax dëgg Yàlla, boo xam ne daf ñuy jàppale, di ñu conseil comme ni ñu mbay jon di jàppale nag. Waaw, wax dëgg Yàlla, Ñu ngi leen di ñaanal daal.
Ñu ngi koy nuyu au passage, monsieur le maire Mamadou Thiaw, secrétaire exécutif du PNDL, di ko waxaat encore une fois mu gën a jàppale ndaw Tassette, waaye rawat na nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo jóg def comme Mbousnakh Production, maanaam jël seeni alal di ko dugal ci ndaw ñi, accompagner ndaw ñi seen loisir muy sport. Kon monsieur le maire, ñu ngi lay fàttaliwaat encore li nga xamante ne mooy mission boobu. Gisoon nañ lu am solo li nga defoon ci combat bële passé, waaye nag à tout instant, comme ñoom ñu ngi avancé, il faut que ngeen continuer di gën a dëgëral seen loxo, di leen gën a jàppale bu baax a baax. Ousseynou, dañu ñëwaat rek ci événement yooyu. Ginnaaw parrain monsieur Modou Gningue bu Mouvement Teranga, kan nga tuddewaat yeneen combat ci bés bi?
Waaw, samay doomu ndey waa Falen Family ñi dëkk Mbusnaax, Mbusnaax Got, Mbusnaax Ngor, Mbusnaax Ngurbaan, Mbusnaax Ngaj, Geloor, Nafar ba Xabaan, tund bi yëpp daal vraiment maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gën a woo ci bés bi. Comme li ma leen di wax rek, ñun man ak ñun ak ñoom, ñun waa Mbousnakh Production ak waa Falen Family, ñun ñoo bokk bés bi, ndax ay doomi ndey lañ vraiment.
Te mbokk ndey a koy jur.
Wallahi, te daa am koo xamante ne chaque jour da ciy wax lu am solo. Ousseynou dafa jël drapeau tudde ko boppam, loolu dafa am solo. Ba pare wax jooju daf may neex vraiment. Man suma maa ngi leen di woo bu baax a baax, di ñu teel a ñëw nag, yoo xam ne seen doomu ndey, seen liggéey fan la ak seen gëm-gëm tamit ak seen bëgg-bëgg. Waaw, loolu moom vraiment maa ngi leen ci ñaax bu baax, ñu teel a ñëw fekk lépp vraiment.
Voilà, kon Falen Family ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar ak mboolem rek parrain yi nga xamante ne ñoo war a ànd ak Mbousnakh Production ci bés boobu. Waaye ku wax événement, wax parrain, di nga wax sponsor. Ousseynou, kan nga àndal ci bés bi?
Waaw, Mbaytin lañu àndal ci bés bi vraiment, di nit ku baax, nit ku bëgg nit, nit ku tamit mën a jàppale tamit ay xele quoi, ndax tamit vraiment bés bi lu mu ci def am na solo. Wax dëgg Yàlla, vraiment jàppale nañu bu baax, ndax tamit li yombul. Kon Mbousnakh Production tànk tànk kanam rek la am, ndax suñuy liggéey, sponsor yi dem ba gis ne ñii lii ñuy liggéey am na solo, ñu ñëw fekk si ñu pour ñu ànd liggéey. Kon sant Yàlla, di gën a woo waa Mbousnakh Production ñu gën a jàpp, ñu gën a góorgóorlu, ndax gars yi commencé nañ di gis suñu objectif ak liñ bëgg ak suñu liggéey. Kon nañ gën a góorgóorlu. Métti na nag, ndamee nag incha Allah dina neex.
Sponsor bi ñu ngi koy nuyu bu baax, di monsieur Mbaytin, borom GCM, Général Construction Métallique, mu yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu construction ak lu dem ci wàllu métallique. Ku xam Mbaytin xam ne jàmbaar la ci dëkk bi, rawat na Ngunjaan ba nga xamante ne foofu la fekk baax. Ñu ngi koy nuyu au passage, di wax gars yi ñu dem seeti ko, waaye itam jéem a liggéey ak moom, moom itam, ndax ndaw la, te ndaw bi nga xamante ne dafa jóg pour accompagner ay ndaw, ku ñu jar a jàppale la moom Mbaytin. Donc lan nga koy wax ci bés bi, moom Mbaytin moom?
Ah, di ko woo rek ci bés bi vraiment, ndax moom gis nañ ko vraiment, gis nañ loxoom tamit, gis nañ taxawaayam, am na solo. Di woo ñeneen ñi tamit, Modou John, di ko woo, di koy woo Aline Aliou Tine, Aliou Ndiaye, ñu ngi koy woo bu baax vraiment, ñu gën a ñëw jàppale waa Mbousnakh Production, ndax vraiment lii tamit yombul. Ay ndaw lañu, ndame nag gam-gam lañu am, ñooy góorgóorlu ndànk-ndànk. Kon ñoom suñ ñëwee gën ñoo dooleel, day gën a neex rek, gën a baax tamit.
Voilà, ginnaaw nag ñooñu nga xamante ne ñoom nga àndal ci bés bi, ñu dañuy dugg rek ci programme bés bi. Nan nga programme bés bi ca jour ba? Buntu beeg, sécurité beeg, microcentral beeg ak lépp lu ci aju daal ci làmb ji pour mu la daw me.
Waaw, wax dëgg Yàlla, comme ni mu daan demee rek, ndax korité bi passé, ku fa ñëw moom, yaakaar naa amateur bi fa ñëw kontaan nga, wax dëgg Yàlla, ndax indi woon nañ fa Adama Ndour, indi woon nañ fa tëggkat yoo xamante ne fan lañ jógee, Diofior ñi ne ñu nekk ay tambour majeur yoo xamante ne vraiment képp ku fa nekkoon rek gis nga seen liggéey, lu am solo la. Te ñoom incha Allah dañuy yendu si. Adama Ndour dina fa ñëw tëj Ngunjaan, Waaw, ak sécurité bi tamit, comme li ma wax rek, lépp mat na. Programme bi moom vraiment bés bi rek la ñu xaar. Waaw, wax dëgg Yàlla, li ma la wal mën a wax ci gàttal daal, lépp mat na. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale nañu ba li ci ëppoon solo yépp vraiment féete na boor.
Tey looy wax askanu Ngoundiane fa nga xamante ne tey yaa fa njëkk a def bëre door ci seen stade municipal boobu noonu? Tey lan ngay wax jeunesse su Mbousnakh ci bés boobu ak jeunesse su Ngoundiane?
Waaw, loolu di ci sante monsieur le maire Mbaye Dione. Waaw, vraiment bi ñu ubbee stade bi, man la ko njëkk a jox, ma dem ma ubbi ko, def fa bëre door. Ma ñëwaat Korité, mu joxaat ma ko. Ñu ñëwaat Tabaski, ñu joxaat ñu ko. Kon nag ñu ngi sant waa meeru Ngoundiane yépp. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay ci ñun gis nañ ko vraiment. Di leen gën a ñaanal li ñu bëgg ci tundu Ngoundiane, Yàlla defal leen ko. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci bu baax a baax. En tout cas stade bi, incha Allah 2 heures dinañ ko ubbi, 2 heures dinañ ko ubbi. Ndax soo xoolee mbër yu ndaw yi njëkk a ñëw, seen convocation yaakaar na 3 heures la. Kon lamb ji dina teel. Mbër moo gis na nga xam ne lambu Dakar ngay bëre, ndax nekkul lamb joo xam ne lambu guddi lay doon. Te tund Ngoundiane lambu guddi lañ xam. Te lambu ji lambu CNG la. CNG dafa am
ay représentants.
Ay représentants yoo xamante ne Ay superviseurs yëpp yoo xamante ne dañuy teel a ñëw, foofu la ñuy yendu incha Allah.
ay superviseur.
Di wax mbër yi rek nañ respecté règlement CNG, ndax lambu CNG moom yëpp règlement la, nekkul lu la neex def. Comme lamb nu mu daan demee Ngoundiane bokkul ak lambu CNG. Waaw, di ñaan ñëpp teel a ñëw, vraiment ñu teel a dugg ci bés bi, def lamb joo xam ne mosu faa am, te incha Allah day am. Incha Allah Yàlla dinañu dimbale bi ñu def lamb joo xam ne mosul am tund Ngoundiane. Ndax soo xoolee combat yu ñu taxawal rek, suñ fa mosee am tamit mosuma ko fekke huit combat ci benn ngoon. Wax dëgg Yàlla mosuma ko fekke Ngoundiane. Waaw, di ci woo ñëpp, di ñaanal tamit promoteur yi fa tëgg làmb. Képp ku fa am journée, ñu ngi lay ñaanal réussite totale. Wax dëgg Yàlla, ndax maa ngi dégg tamit seen message. Wax dëgg Yàlla, di ñu taxawal tamit, ñoom ñu taxawal tamit combat yu neex vraiment.
C'est la famille.
Wala Ñoo bokk lépp, kenn mënul dem bay moromam.
bokk événement, yéen a bokk affaire yi.
Waaw, c'est que nag relation bi amul, xamante bi tamit amul, ndax incha Allah dina am. Ndax ñun moom, comme li may wax rek, Mbousnakh Production nekkul ñun kese. Waa Ngoundiane a ngi ci, waa Cangaay, waa Saamel, waa Mburwaay, waa Jaag, ah, ñëpp a ngi ci, yaa ma gën a xam. Kon nag bàyyiwuñu kenn. Mbousnakh Production dafa yaatu, ndax mbëru tund ba lañu, mbëru tund yi moom moo tax ñu taxawal Mbousnakh Production pour mbër yëpp mën cee gis seen bopp.
Ok, voilà, kon dañuy dugg rek ci billet yi, naka lay demee. Gis naa yaa ngi teg fii billet yu am solo yi, donc gis nga nan lay demee billet yi.
Waaw, billet yi dañ ko yombal rek, ndax soo xoolee lamb ji ñu taxawal nii, su fekkoon stade Iba Mar la, billet 2000, 2500. Xam nga lamb léegi billet 2000 amatul ci Dakar fii, 2500, 3000. Waaw, ñun nag ñu yombalal waa Ngoundiane pour ñëpp ñëw mën a ñëw gën seetaan ci lamb ji. Ñu def ko billet 1500, tribune 1500 lañ ko def. Waaw, loge bi ñu def ko 3000. Waaw, tribune 1500, loge 3000. Vraiment ñu ngi woo ñëpp daal. Soo gisee ñu wàcce billet yi nii, dañ bëgg ñëpp, waa Mbousnakh, Ngoundiane, Diag, Mbourwaay, képp ku fa ñëw, képp ku ñëw rek mën a am li nga jënde billet pour dugg seetaan événement bi. Ndax événement bi événement la ci biir événement yi vraiment. Ndax grand combat bi rek, waxuma la combat yu ndaw yi rek, ndax grand combat bi rek dafa jar na sax billet 10 000 francs. Yàlla xam na ko. Te tamit Yàlla dimbale ñu, Zozo Bous premier grand combat am arène, waa Mbousnakh Production ñoo ko teg, defe ko biir Ngoundiane. Kon nag loolu waa Ngoundiane yépp ak waa Mbousnakh dañoo war a ñëw seetaan si ko. Deuxièmement, Cheikh Niang ñëw Ngoundiane Korité, ngeen ñu gis lu mu fa def. Kon kooku war nañ ñëw seetaan si nu muy def ak Zozo Bous.
Ousseynou, tey looy tàggatoo ak kan ngay woo ci bés bi?
Waaw, di sant rek, di sant rek, di sant ñëpp vraiment, di la sant bu baax ndax sa taxawaay gis nañ ko bu baax a baax ci Mbousnakh Production. Yaakaar naa lii mooy suñu neuvième journée, suñu première journée yow lañu àndaloon ba tey ji yaa ngi ak ñun. Kon maanaam Salam TV jig nañu, wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal bu baax a baax, foo leen bëgg a yegg Yàlla yeggale leen foofu. Waaw, di nuyu tamit Badou le phénomène, waa Phénomène TV, Ablaye Poy, waa Mbousnakh TV, di nuyu Omar Saliou, vraiment mu ciy jàpp di ci def liggéey bu am solo, wax dëgg Yàlla. Waaw, di nuyu waa Mbousnakh yépp, waa Ngunjaan, waa Diag, waa Mburwaay, di leen woo ci bés bi, waa Mbaalo, waa Ngaj, Ngurumbaan, vraiment maa ngi leen di woo yéen ñépp ci bés bi incha Allah. Di leen xamal ne tamit képp ku fa ñëw àndal ak yar ak teggin, ndax bugguñoo woo nit ñi gendarme yi di leen jàpp di leen door, loolu nekkul lu ñu gënal, ndax ñun ñëpp famille lañ. Waaw, suñu sañoon te en tout cas kuy ñëw ànd ak discipline, yar ak teggin. Waaw, ndax tamit làmb foo la ndame nag dañ ko war a taaral, dañu war a sañse yu rafet ñëw supporter sa mbër. Waaw, nga xam ne tamit sport la, ndax sport moom man tey romb sport, làmb moom ni match nul, victoire ak défaite, lu la Yàlla, lu la ci Yàlla may tamit nga xam ne mënoo may sa bopp, Yàlla suñu borom mooy maye. Waaw, ñu ngi woo ñëpp, di gën a woo Modou Ñing, vraiment ñu ngi koy woo bu baax, di ko sant ci taxawaayam, am na solo vraiment, kontaan nañ ci moom bu baax, ñu ngi koy ñaanal ndax wax nañu man ak yéen ba pale, incha Allah Yàlla dina ko defal, ndax nit ki soo baaxee lu baax rek ngay am. Vraiment boroom xol bu rafet la, nit ku baax la, su ko neexoon liñ ko jox nii, wallaay mun nañu waa Mbousnakh Production jéggal leen ma ko ba beneen jamono, ndax képp ku gis réew mi rek nga xam ne fan yu nekk nii réew mi métti na, dëkk bi métti na, mu nangul ñu loolu di bay itam di ñëw. Yàlla xam na ne bu ñuy def remise de drapeau bi, Ngunjaan la jóge ci beñi dëj, xam nga kon kooku son na, amul temps damay waa Mbousnakh Production ñoo ko jaral mu bàyyi léppam ñëw taxawu leen. Di woo fa waa Falen famille, di woo Iliman Diouf, mooy moom lañ tuddee drapeau jël dem ak plaignant. Waaw, di woo waa Ngunjaan yépp, waa Diag, di woo monsieur le maire Mamadou Thiaw, ñu ngi koy invité ci bés bi, di invité tamit maire Touba Toul ak maire Xombol ak Mbay Sung bu Samel, Assane Sène Diag, ñoom ñëpp, ñoom Bada Sung, ñoom ñëpp ñu ngi leen di invité ci bés bi, ñoom Aliou Tine bu Mbousnakh, waaw, borom ci la bokk, ñu ngi koy invité bu baax, di nuyu waa Mbousnakh yëpp, di nuyu suñu famille bu baax a baax, di nuyu tamit Ndongo Sène sama xarit. Wax dëgg Yàlla foofu sax jarul ma ci wax, ndax tund Ngunjaan nag, waxuma la Mbousnakh, Ngunjaan ku ma gis rek laaj na ma Ndongo, wala ku gis Ndongo rek laaj na, ndax ànd bu yàgg la, depuis 2000 ba léegi ñun ñoo bokk benn lal bu ñuy fanaan. Kon nag sant Yàlla daal, Yàlla baax na.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu nekkoon rek tey waxtaan bu ñu sëkkoon ak promoteur bu mag bii di waa Mbousnakh Production. Da nga amoon.
Am na, waaw, am na benn message bi ma bugg a lancer, ndax tamit suñu lamb yi passé dañuy gis loo xamante ne rafetlu wuñ ko, ndax soo nekkee mbër nga ñëw seetaan si làmb, suñ la invité wul, soo ñëwee bul taxaw ci bunt bi di ñaan, loolu rafetul ci mbër. Ki bugg a doon champion, soo ñëwee da ngay jënd billet loos, dem toog fii waa loos di toog, ci fi patron yi di toog. Soo buggee bakku nga dem bakku wone sa bopp. Na mbër yi, surtout mbër yi dëkk gox ba, maa ngi leen koy lancer bu baax, ñu béy ci xel, ndax tey ñun dañu liggéey vraiment, ndax tey su fekkee ku ñëw ñu may la, suba duñ leen teg, ndax loo gis tamit dafa am yoon. Liñ leen bëgg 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 tamit ñoom la ñu jàppale. Kon ñoom tamit dañoo war a billet loolu 3000 francs, war ñoo sax dag billet 1500, dañoo war a dag billet 3000 francs ñëw jegel, ndax mbër da nga war a di jege géew pour di jàng géew nu muy demee. Di woo di wax tamit Ménager bu amul carte ménager, soo ñëwee da nga war a dag billet. Ñun dañuy liggéey ndax lamb ji xaalis bu bari lañ ci financé. Yow xam nga, keneen xam na. Promoteur bu yorul carte promoteur, soo ñëwee da nga war a dagg billet. Ñun bugguñu suñu làmb kenn taxaw ci bunt bi di naan man promoteur la te yoroo carte promoteur. Ñun duñ la def promoteur. Ménager la te yoroo carte ménager. Lu ñun loolu doxuñ ci, ndax ñun dañuy dem kii. Soo yoree carte, sa carte promoteur, ñun xam nañu da nga war a dugg, ndax loolu CNG moo ko maye. Man mii, combat Balla Gaye ak Bombardier, dama sama licence laa dem laa yor, ñëw dugg fi patron yi di toog, ndax loolu loi CNG la. Di sant ñëpp, di ziare ñëpp, di rafetlu wax dëgg Yàlla émission bi am na solo.
Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen message bu am solo bi Ousseynou Mbousnakh Production yëkkati tey. Ñu ñëwoon rek jàkkaarloog moom, dénk suñu micro, mu doon wax jëmale ko rek ci événement bu mag boobu ñu war a am lendemain de la Tabaski fële ca stade municipal bu Ngoundiane. Kon dégg ngeen ko, mbër yi ànd leen ak yar ak teggin, mobiliser ngeen ñëw, kenn ku nekk na respecté sa morom.